Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نور عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا أزكى تحية طيبة صالحة زكية مني إليكم، أنا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp a xàq te di baal ñëpp a xàq, di jiital nuyoo bi suñu kilifa diine yi, jiital ci sama sëriñ Seex Seydil Aboubacar Sy Ibnu Mouhamadul Mansour Sy bal xaw mi, ñu nuyu ko, nuyu waale ay rakkam, nuyu waale ay njabootam. Ñu nuyu suñu maam sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu nuyu ko, nuyu waale ay rakkam ak ay njabootam ñëpp. Ñu dem Kawlax, fa tabarakallah, ñu nuyu leen, ziyaare leen, di nuyu xalifa bi ak ay rakkam ak ay njabootam. Ñu dem Laayeen, nuyu xalifa bi ak ay rakkam ak ay njabootam. Ñu dem Canaba, fa tabarakallah, nuyu xalifa bi ak rakkam yi ak ay njabootam. Ñu dem Njaasaan kazalika, nuyu xalifa bi ak ay rakkam ak ay njabootam. Ñu nuyu mbooleem xalifa généraux yi, fa tabarakallah, di nuyu suñu xalifa bi nga xamante ne moom mooy xalifa Serigne Youssoufa Diène si suñu dëkk, fa tabaraka, kër Youssoufa Diène. Góor gi Youssoufa Diène di muxaddamu Mouhamadul Mansour Bal Xawmi, xalifa mooy Serigne Assane Diène, tabarakallah, Ibnu Serigne Youssoufa Diène. Ñoo ngi koy nuyu, nuyuwaale ay njabootam ñëpp, Serigne Issa Diène, Serigne Daouda Mbeng, tabarakallah, Serigne Youssoufa Diène mu ndaw, Serigne Assane Diène mu ndaw, Serigne Mass Diène, Laman Mbeng. Di nuyuwaale sama yaay, sama yaay yëpp ak samay bàjjen, di nuyu sama soxna, soxna Mareetu, soxna Xadi Ñang, fa tabarakallah. Di nuyu waa Kifne, ñu jiital si Mouhamadul Moustapha, tabarakallah, ak njabootam ñëpp, tabarakallah, rawat na madame Ngom, ñoo ngi koy nuyu ba di nuyu Ousseynou Cherif Gallo ak mbooleem kuy liggéeyee ci télévision bi Kifne, ñoo ngi lay nuyu baax, nuyu waa Buun, waa Kër Massar, waa Tëngéej, tabarakallah, waa Géejawaay, ñu nuyu leen ñoom ñëpp. Buñ demee Géejawaay fekk sama yaay mère Seynou Fall, ñu nuyu ko, sama sëriñ, sëriñ Pape Faye, ñu nuyu ko, suñu kilifa, suñu pap Seydil Ibrahima Mbeng, ñu nuyu ko, ñu nuyu waal waa Géejawaay ñëpp, bàyyiwuñu kenn, tabarakallah. Tëngéej ñoo ngi nuyu Babacar Tall, Assane Faye, tabarakallah, di nuyu sama waa kër ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mor Diop, Seydil Ali Wade, Njank Diop, nuyu nañ leen bu baax baax, fa tabarakallah. Oustaz Omar Faye, ñoo ngi laa nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, waa Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ni ñu santaat Yàlla bu baax, moom mi ñu may ñu fekkee waat beneen jotaay, beneen émission, fa tabarakallah. Ñu dem cité Serigne Mansour, ñuy fa maire Tarawale ak waa daayira bi ñëpp, daayira Ridallahi wa Rasuli, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuñu si kenn. Mel ni ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xam te moo ñu may ñu fekkee waat tey. Ni ko waxee woon keroog, Yàlla mayaat ñu fekkee waat, ñu ñëwaat suñu njàngat, suñu nafar darsu Laxdari yu, tabarakallah. Comme ni ma ko faral di waxee rek, nit soo bëggee yonent bi, li nga war a njëkk a def mooy dem sàkku ji xam-xam, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni képp ku ko def yaa ngi dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi moo ko digle. Ginnaaw bi ko Yàlla sante yonent bi, yonent bi moo ñu ko sant, ndax Yàlla moo ne yonent bi: "Iqra bismi rabbika allazi xalaq." Boo demee ci suratul Ali Imran, di nga dégg fi Yàlla di naan: "Warrasixuuna fil ilmi, lazina yaquluuna amana." Kon fa tabarakallah, mooy ñi nga xamante dañuy sax ci xam-xam. Kon Yàlla moo njëkk digle jàng. Moo tax Yàlla di wax yonent bi: "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin." Am na feneen fi may naan: "Fa zakkir fa inna zikra Fa zakkir fa innama anta muzakkir, waaye lasta alayhim bi musaytir. Am na fu mu ko naan fa zakkir, fa zakkir fa innama anta muzakkir, wala boog sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabu al asha. Ndax boobu mooy fa zakkir in nafaati zikra, sayazakkaru man yaxsha, ak fa zakkir fa innama anta muzakkir, ak fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminun. Fa tabarakallah, kon jàng dafa war ku ne, moo tax ñu wàcceewaat mbir mi ci yonent bi, waaye tamit ñu wàccee ko ci njàngale Laxdari yu, ndax borom xam-xam yi nee na ñaari xam-xam rek moo am: al ilmu ilmaani, ilmul fiqi wal ilmu tibbi. Al ilmu fiqi lil abdaani, lil adyaani, wal ilmu tibbi lil abdaani. Waaw, ndax nee nañu xam-xam fiq mooy faj sa diine, xam-xamu médecin mooy faj sa yaram. Te nit su wérul du mën jaamu Yàlla, waaye nag nit bu xamul fiq du mën a jaamu Yàlla. Mu mel ni keroog ñoo ngi yemoon ci wa akli amwali naas bi xayri tibi nafsin wa akli bi shafaatin aw bi diini. Mu mel ni foofu la ñu yemoon keroog. Wax na ne li araam yépp wax na la ko keroog suñu dars bi mujj nii, fa tabarakallah. Wax na la ni wax lu dul dëgg dafa araam, jëw dafa araam, te yooyu yëpp Yàlla wax na ko ci Alquran: ijtanibu zanna fa inna ba'da zanna ismun. Waaye fa tabarakallah, yonent bi ni alxibatu ashaddu mina salasina zina, mu ni jëw moo gën a tar 30 njaaloo. Léegi jëw grand place la, jëw métier la, léegi jëw métier la, jëw métier la, te bokkul ci maandu nag, bokkul ci maandu, ndax nit kiy jëw maandu woo. Ndax yonent bi jàngale si xadis ni iza aradta an tazkura al uyuba gayrika faskur uyuba nafsika. Nit boo demee bay bëgg a fàttaliku mbiru jàmbur, na nga fàttaliku sa mbiru bopp, war na la mun a doy xëy ak gont, ndax nit ku si nekk sa ayibu bopp doy na la sëkk. Mu wax la yooyu yëpp, jàngal na la keroog wa namimatu, rambaaj bari na, rambaaj bari na lool. Sëy yu am problème, rambaajkat yi ñoo fa jaar. Ñaari xarit bu ñu réeroo, am na ko fa jaar. Aki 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 ba mu jeex. Wax naa la keroog lan mooy rëy, wax la naw sa bopp, wax la ngistal, wax la bëgg a siiw, te lii yëpp moo bari ci réew mi, tabaarakallah. Ndax nit ku si nekk lu jot yomb, te lu Yàlla war a def da koy def. Te nit ku si nekk li war ci yow, doomu aadama mënta wax ba loolu du am. Nit ku si nekk li war ci yow, doomu aadama mënta wax ba loolu du am. Kon su ko defee yooyu yëpp ñu xamee ko noonu. Kon su ko defee yooyu yëpp ñu xamee ko noonu. Bokk na ci keroog wax nañ la ki nga xamante dafa lekk alal jirim ak ki nga xamante ni dafa déglu jigéen joo xamante ni lewu ko, moo xam daf ko déglu, moo xam daf ko xool. Moo tax wa nazaru ilal ajnabiya wa talazuzu bi kalamiha wa akli amwali naas bi xayri tiibi nafsi, lekk ñàkk jàmbur goo xamante ni maylo ko, rawat na alalu jirim ak yu demee noonu, ak jël nit ki liggéey ko ba nit ki tàggoog sagoom ngir lan nga mën a lekk xaalisam. Moo xam doom bu ko def baay, moo xam jëkkër bu ko def soxnam, moo xam soxna bu ko def jëkkëram, moo xam taalibe bu ko def sëriñam, moo xam sëriñ bu ko def taalibe. Ñu jàppee ko noonu, jàppee ko noonu ba ñëpp mat. Kon nit ki alalam boo koy lekk na fekk mu ànd ak sago, mu may la ko ci xel mu dal wala mu joxe la ko ci xel mu dal. Yooyu yëpp jàngal nañ la keroog. Moo tax ñoo ngi yemoon wa aklu bi shafaatin aw bi diini. Tey nag ñu war a dal ci wa taaxiru salaati an awxaatiha. Wa taaxiru salaati, yeexe julli, an awxaatiha, walis waxtu ba. Mel ni léegi bari na lool. Sama classe gi man damay dégg jàkk ji ne allahu akbar, Ma nekk ci télé bi di seetaan, wala ma nekk sama téléphone, nekk ci connexion bi, nekk ci YouTube, nekk ci Facebook, nekk ci WhatsApp, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba ñu julli. Bu ñuy julli 18h45, yow nga toog ba 19 heures et quelque nga doog a jóg julli. Te al waxtu maghrib, waxtu mu dayuxun, moo xam timis la, moo xam geewe, moo xam tisbaar, moo xam tàkkusaan, moo xam suba, nga yeexe julli waxtu bi, nga toog ba heure bu la neex ngay doog a julli. Mu ne bu boobaa tamit bokk na ci li nga xam dafa xaraam. Moo tax mu ne la wa taaxiru salaati, ak yeexe julli, an aw haatiha, ci waxtu ba. Yeexe julli lu dul ngant, nelawoo, amoo ngant, amoo lenn loo xamante ne mën na laa tere julli, nga toog ba waxtu bi jeex, bu boobaa tamit loolu dafa xaraam, te boo ko defee am nga bàkkaar. Mu ni wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel jullit, suxbatun fasiqi, ànd ak caay-caay. Daganul ci jullit muy ànd ak caay-caay, ndax saay-saay moom jikkoom baaxul, te li mu lay digal du musa baax, te bu sañoon nga mel ni moom, bu sañoon nga mel ni moom. Moo tax keroog wax naa ni Seydina Ali nee na nit ku si nekk, nit ku si nekk na nga xool ki ngay àndal bu baax a baax a baax a baax, ndax ki ngay àndal jikkoom lañ lay jugé. La tasalil mara wabsir qarinahu, inna al qarina bil muqaranatin yahtadi. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku si nekk dañ koy jàppe ci diini xaritam. Ni xaritam mel, moom noonu la mel. Xaritam su fekkee di julli, moom tamit kazak dañ koy jàppe ni moom du julli. Ndax lu tax du julli mooy su fekkee xaritam du julli, ñoom ñaar ñooy ànd 24 heures sur 24. Kon moom su fekkoonte ni moom itam di julli, ndax caay-caay programme am dara baaxu ci, programme am dara baaxu ci, te moom dina xam ni programme am dara baaxu ci, waaye moom da lay bëgg a sóob ci biir programme am. Moo tax pour yow nga génn ci du yomb. Moo tax yonent bi jàngal si benn xadis ni nit ku si nekk war na mën a xool ki muy àndal, ndax su fekkente da nga ànd ak borom parfum, su la jaayee di nga xeeñ parfum, bu la jaayul di nga xeeñ parfum. Ndax ñun ñii ñëpp gis nañ borom parfum bu ñëwee, balaa ñu la jaay parfum, dinañ am parfum boo xamante ne danañ la ko piis tuuti ngir lan nga xam ndax parfum bi neex na wala déet. Te yow jënd koo xeeñ parfum ba mu ne ànd ak ko baax, noonu la mel. Ñu ne ak lan? Mu ne wala mujalasatuhu, te bul toog ak moom. Caay-caay bul ànd ak moom, te bul toog ak moom. Bañ na ko fu Yàlla waxee ci biir Alquran rek ba mu ne as-saalihin as-saalihaat rek lay wax, xaanitiin xaanitaat, xaafisina xaafisaat, saadihin saadihaat, saaimin saaimaat. Noonu la ko Yàlla jàppee. Moom mu ni nit ku baax ku si nekk, bu dee góor la, na ànd ak ku baax, bu dee jigéen mooy tànn, na tànn góor gu baax. Asaalihin saalihaat, jigéen ju baax ak góor gu baax ñoo mën a ànd. Jigéen ju baax ak góor gu baax ñoo mën a ànd. Kon wala mujaalasatu, bul toog ak moom, ndax caay-caay mook naafiq ñoo bokk benn programme. Te Yàlla wax nañ innal munafiquuna la kaasibuuna. Naafiq lu mu la wax suba ba ngoon ay kàcc kese la, dara du ci doon dëgg. Mook caay-caay bi nag ñoom ñoo bokk programme. Moo tax Yàlla bañ na ko ba moom su waxee Alquran rek dee naan wa maa yudillu bihi illa al fasixuun. Yàlla ne du ma seetaan ku dul ab kàccoor, ku dul ab caay-caay. Waaye ne ki nga xamante ni moom bëgg na orienté boppam, man Yàlla danaa ko jàppale. Li xayri darurati, lu dul ab lor. Wóor na la kii sàcc la, wala kii agresseur la, wala kii naankatu sàngara la, wala kii defkatu lu bon la, mu ni bul ànd ak moom lu dul lor dafa am. Lu mel ni dëj am, dëj am mënoo ko beru, wala bokk ngeen bokk oto, wala yu demee noonu, Fa tabaarakallah, bu boobaa tamit dana nekk ngant, dana nekk ngant. Mu ne wala yatlubu, bul sàkku, rida al maxluqina, ngërëmu ku Yàlla bind, bi suxti xaalihin, ba nga am si merub Yàlla. Bëgg sa baay gërëm la, nga topp ngërëmande sa pap ba yow nga am ci merub suñu borom. Mu ni boo ko def. Wala taaliba bi bëgg am waa góoru sëriñ bi ba taaliba bi mooy ci Yàlla, mu ni déedéet. Mu ni doomu aadama bu mu la jaral mukk Yàlla di la mere. Doomu aadama bu mu la jaral mukk Yàlla di la mere. Benn, yow taaliba bi, li tax nga ànd ak sëriñ bi, da ngeen di jaayante ngir dem ci borom bi. Moo tax Yàlla bi muy wax ci Alquran dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtahu, ngeen sàkk, ilayhi, ku leen di jëmee ci Yàlla, al wasilata, mu nekk seen sëriñ. Wa jaahidu, ngeen jihaad, fi sabili, ci yoon Yàlla, la'allakum tuflixuuna, xëy na ngeen texe. Kon sëriñ bi gënul taalibe bi, sëriñ bi gënul taalibe bi. Amaana taalibe bi daa jàpp ni sëriñ bi moo ko gën a xam Yàlla, taalibe bi jafandu ci moom, topp ko pour sëriñ bi mun ko orienté, yóbbu ko ci borom bi. Su fekkee sëriñ mënula la lii, jarul nga di ko topp. Sëriñ bu la mënul yóbbu ci Yàlla, amalu la benn njariñ, dalee tardal képp. Bàyyi ko foofu, nga dem seeti koo xamante ne xam na yoon bi, mu teg la ci yoon bi. Dafa mel ni tey man ak Ousseynou ñu ànd, Ousseynou xamal yoon bi, moom mu jàppe ni maa xam yoon bi te man xaw ma yoon bi. Man ak Ousseynou bu ñu àndee, ku ci gindi moroomam? Ku ci gindi moroomam? Kenn du ci, maanaam kenn du tane moroomam te kenn du dimbali moroomam. Taaliba bi nekk sëriñ bi mu jokk, dafa jàpp ni sëriñ bi xam na Yàlla te mën na ko yóbbu ci Yàlla. Sëriñ bu la mënta yóbbu ci Yàlla, bàyyi ko. Moo tax borom Ibnu Asir dafa ne: yashabu cheykhan aarifil masalik. Mu nit ku si nekk booy ànd, na nga ànd ak sëriñ boo xamante ni xam na Yàlla. Waaw, yashabu cheykhan aarifil masalik, xam na soobu waay yi, yahihi li tarihil mahalik, ba sëñ bi mun naa gindi, teg la ci yoon boo xam ne mooy yoonu Yàlla. Waaye sëriñ bi fexe ba yow nga denc ab réer. Waaw, yoonu alkade, sëriñ bi génnee la ci, ndax yuxrijuhum mina zuluma taahut, yuxrijuhum mina nuuri ila zulumaati. Kon wala yatlubu rida al mahluqina bi suti xaalihin. Mu ni nit ku si nekk waroo topp mbindeef ni yow ba nga am ci merub suñu borom. Bul bëgg ku la gërëm, bul bëgg ku gis sa njàmbarte ba yow nga am ci merub suñu boroom. Boo ko defee loolu te pertement la. Nga topp ngërëmal sëriñ bi ba doo julli, nga topp ngërëmal sëriñ bi ba doo woor. Boo waxee, bu ñu waxee ñu naan damay liggéeyal sëriñ bi wala damay nangam, da liggéeyal sëriñ bi baax na lool, waaye tamit sëriñ bi dafa am ku ko bind te mooy Yàlla. Comme Yàlla moo bind sëriñ bi, bind la, jàppal ni Yàlla mi nga xamante ne moo sant sëriñ bi julli, sant ko woor, moo la sant julli, sant la woor, ak yeneen yu demee noonu. Su ko defee yooyu yëpp ñu mën see bàyyi xel. Xaala wax na Allahu Yàlla subhanahu, tudd nañ selluk borom bi. Boo demee ci suratul Baraa, ma nga naan: wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdu in kaanu muminuun. Borom téere bi jël loolu tamit dugal ko fii. Mu ne wallahu Yàlla, wa rasulu ak yonentem, ahaqu ñoo gën a yeyoo, an yurduhu ñu leen di kontaan loo, an yurdu ñu leen di gërëm, in kaanu ndem nekk ngeen mu'minin di gëm Yàlla. Mu ne Yàlla ak yonent bi ñoo yeyoo, ñoom képp ñoo yeyoo pour ñu gërëm leen, su fekkente ni ñun nee nañ ne kat dañoo gëm Yàlla. Ndax Yàlla bi muy wax dafa ne: wa'bud rabbuka hatta ya'tiyakal yaqiin. Jaamul Yàlla ba dee dikkal la.
Jaamu Yàlla ba dee dikkal la. Kon beneen bi dafa ne ati ullaha wa ati ur rasul, topp leen Yàlla, ngeen topp yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Wa ulil amri minkum, ndey ak baay ci la bokk, sëriñ tamit ci la bokk. Waaye wa ulil amri minkum, ñi nga xamante ñoo leen digal ab mbaax, ndax ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari. Ñi nga xam ne ñoo leen digal mbaax, ñooñu tamit nang leen topp, ndax nit ku si nekk bu lay digal mbaax, jàppal ni kooku moo la bëgg. Waaye ku la dul digal ab mbaax, jàppal ni kooku daf lay sànq, te ki lay sànq waroo ko topp, boo ko toppee ci kàmb ga nga jëm. Te loolu mooy fulla, te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Sëriñ nag moo jël ndarre, waaye ñun Sénégal dañoo jël sëriñ teg ko ci palaasu Yàlla sax faf. Te Yàlla wax ci Alxuraan: fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun. Bu leen mu wutal ab ndendaale. Ba ñu Yàlla di bind, doomu aadama fekkeewul. Ba ñu Yàlla di melal, doomu aadama fekkeewul. Ba ñuy màgg, sëriñ bi nga jàpp ne moo gën Yàlla, wala sëriñ bi nga jàpp ne li ko Yàlla may mayu ko kenn, yow sëriñ boobu, laata sëriñ bi di la xam, fekk am nga njëriñ. Waaye ba nga ñàkkee njëriñ, am na koo xamante ne moo la doon tett, te mooy ndey ak baay. Moo tax Yàlla bi muy wax dafa ne: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyahu, lim ci teg wa bil walidayni ihsanan. Kon nañuy fonk suñu ndey, ñu fonk suñu baay, rawatina yaay, rawatina yaay. Ba ñuy tële yaay la, ba ñuy ñàkk mën yaay la, ba ñuy ñàkk kattan yaay la, ba ñu amagul dara yaay la, ba ñu amagul dara yaay la, bi ñu ñëpp a bàyyee yaay la, bi ñu ñëpp a bañee yaay la. Boo demee ba am kattan, ba ñëpp commencé la bëgg, fekk da ngaa am njariñ. Boo amul njariñ, sëriñ du la xam. Sëriñ boo ko amulul njariñ rek, du sawar ci yow. Te bis boo ñàkkee njariñ, sëriñ bi dootu la xamati. Kon ndey ak baay rek ñoom ñooy taxaw. Moo tax Yàlla andi ndey ak baay teg ginnaaw, mu ni ginnaaw man ak yonent bi, ndey ak baay, ndey ak baay. Yaay du morom, baay du morom. Lu mu ci wax mooy wa bil walidayni ihsanan imma yablughannaka indaka kibari ahaduhuma aw kilahuma fala taxul lahuma uffin. Sa yaay ba ko wax mbas wala booxul ma la, baay tamit waxi noppi, ak yeneen yu demee noonu yépp. Yàlla ne bu ko wax sa yaay, bu ko wax sa baay, rawat na ñi nga xam dañ naan paa bi dafa bari wax, wala paa bi dafa bari coow, paa bi naan mère bi dafa ma soof. Sub wa iyaazu billah, Yàlla na si Yàlla musal. Waxaala wax na alayhi, Yàlla nekk ci moom kan yonent bi, assalaamu mucc. Mu ni laa déet, laa déet, taata ngay topp lil maxluhi ku ñi bind ni yow, fi maasiyati xaalihi, ba nga mooy ci Yàlla mi la bind. Xam nga fële dafa ne bi sooti xaalihin nga am ci meru borom. Fii nag dafa ne fii maasiyatin xaalihi, ba nga mooy Yàlla. Bëgg sëriñ bi gërëm la, bul tax ngay sàcc, bul tax ngay sàcc nga di ko yóbbul. Bu mu tax ngay jaay dorog nga di ko yóbbul. Bu mu tax ngay jaay leneen nga di ko yóbbul. Bu mu tax ngay lépp loo xam ne lu bon la, te boo ko defee mooy ci Yàlla, bu mu tax mukk nga def ko ngir sëriñ bi. Sëriñ bi jaru ko, jaru ko. Gis nga gàllaaj bi gën a fort mooy boo demee liggéey ba ñëw, li nga am nga jox ko sa yaay mu ñaanal la. Loolu mooy gàllaaj bi gën a fort. Ndax yonent bi ba ko waaja laajee ban mbindeef moo gën a yey ci man, daf ko ne ummuka, sa yaay. Mu ni ko summa man, mu ni ko ummuka, summa man ummuka, summa man abuka, doog a ñëw. Moo tax foofu borom xam-xam yi ne su fekkee da ngay liggéey, boo fayee ko, su fekkente ni 50 000 la, wala su fekkente ni 100 000 francs la, jëlal 75 000 nga jox ko yaay, nga jël 25 000 jox ko paa bi. Waaye boo ko defee tey ji, paa bi coow sa kaw, te loolu yonent bi santaane. Wala sa première solde bi joxal ndey, nga ñëwaat joxaat ndey, ñëwaat joxaat ndey, nga doog a ñëw jox baay. Yaay moom jox ko ñetti yoon, nga doog a jox baay benn. Moo tax ñu xaajal la ko ni su fekkee 100 000 francs la, jëlee 75 000 yi Bu boobaa day nekk ñetti 25 000, ñetti 25 000, mu nekk 75 000 nga jox ko yaay, nga jël benn 25 000 nga jox ko paa bi. Loolu mooy dëgg. Kon mbindeef bu mu tax mukk ngay def loo xamante da nga ciy mooy Yàlla. Jaru ko. Du sëriñ, du xut bu zamaan, du kenn. Ndax Yàlla Yàlla la, sëriñ sëriñ la. Yonent bi sax, yonent bi warul tax yow su jëm nga def leneen loo xam ne da nga ciy mooy Yàlla. Yonent bi ne Yàlla mu ngi bindee ci moom, te lépp lu Yàlla bindi yonent bi moo tax. Su fekkente ne nag dafa ne yonent bi, kuntum xayra ummatan uxrija linnaas, ngir lan? Taamuruuna bil maaruf. Li tax ma def leen ngeen gën ci xeet yëpp, ngeen nekk xeet bi nga xam yéen a gën ci xeet yëpp, ngir lan? Taamuruuna bil maaruf, li ngeen di digle mbaax, wa tanhawna anil munkar, ngeen di tere safaan. Loolu moo tax ngeen gën ñëpp. Kon nit su mënul lii ci yow rek, bul ànd ak moom. Kon laa taata, déet ngay topp, lil maxluhin, mbindeef ni yow, fi maasiyati xaalihi, ba nga am ci moyub suñu borom. Jaru ko. Man bu ma topp sama xarit ba mu dugal ma ci moy Yàlla, Ousseynou bu mu topp xaritam ba mu dugal ko ci moy Yàlla, keneen bu mu topp xaritam ba xaritam moyloo ko Yàlla, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee lii buñ ko defee rek mun nañ mucc ci lu bari. Te lii yëpp mukallaf bi lii war na ko, jullit bi lii war na ko. Wala yaxillu, du dagan, lahu, ñel jullit, an yafala, muy def, fi'lan, ak jëf gu mu mun a doon, xatta loolu ne yaalama, dafay xam ci jëf jooju, wala yaalama, day xam xukmu lay atte Yàlla fii ci jëf jooju le. Man mii di waxtaan war naa mun a xam li Yàlla, maanaam atte Yàlla ci li may wax nii. Menuisier bi war na mun a xam atte Yàlla ci liggéey gi muy def ci wàllu menuisier. Jaaykat bi noonu, noonu commerçant bi noonu, maçon bi, plâtrier bi, carreleur bi, chauffeur bi, dawalkatu seret bi, baykat bi, kenn ku si nekk lépp looy def war nga ca mën a xam atte Yàlla ba noppi nga doog ko def. Waaye lu ci Yàlla xam doy na. Ba ci alal bi ngay wut, xaalis bi ngay wut, war nga ca mën a xam atte Yàlla lan la ci wutum xaalis bi, ci wutum xaalis bi. Waaye léegi dañuy naan xaalis kenn du koy liggéey, dañ koy lijjanti. Lijjanti boobu su fekkente ni dafa nekk lu xaraam, bokkul ci li borom téere bi jàngale te bokkul ci li Yàlla jàngale. Ndax Yàlla bi muy wax dafa ne wa yuzakkihim, wa yutahhiruhum wa yuzakkihim. Seeni alal, fexe leen seen alal sell, ngeen génne ci asaka, ngir asaka boobu mën a laabal seeni yaram, sellal seeni dund. Waaye nu ma ko amee baax na, bokkul ci atte. Moo tax mu ne wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel jullit, an yafala, muy jëf jëf gu mu mën a doon nekk, fi'lan, ak jëf gu mu mën a doon, hatta lu dul ni ya'lamu, dafay xam, hukmu laay, atte Yàlla, fii ci jëf jooju le, ak jëf gu mu mën a doon nekk, liggéey gu mu mën a doon, xam ci atte Yàlla, xamee ci li xaraam, li dagan, li ñu sib, li ñu sib, alxalaal, xaraamun, mubaahun, makruhun, mustahabun, yii yëpp war nga koo mun a xam. Li nga xam ne boo ko defee kat sopp nañ ko, wala lii baax na, wala lii dagan na, wala lii xaraam na, wala lii sib nañ ko, war ngaa mun a xàmmee lépp lu mu mun a doon ba noppi nga doog ko mën a def. Day tax nga sàmmonte àq yi. Li araam bu ñëwee di nga xam ne lii dafa araam, nga tege ko nele. Li dagan bu ñëwee di nga xam ne lii dagan na, su ko defee nga def ko. Kon loolu yëpp jullit bés nekk war na ko mun a xam. Léegi nag mu mel ni bi ñu waxee lii mu mel ni dañoo poser question ki nga xamante ne xamul. Mu mel ni dañoo poser question ki nga xamante ne xamul.
Léegi bi ñu ko kiyee, am na sax ñu ni jaahil bi dafa ne Yàlla, ñun ñi nga xam ne xamuñu nag nu ñuy def. Ma waral fa zakkir fa inna zikra tanful muminin bi Yàlla wax ci Alquran. Kii ne wa yas'al al ulama, soo xamul laajal ki xam. Fasalu bi Yàlla wax ahla zikri in kuntum la taalamun, afwan, may waan fa zakir. Fasalu, laaj leen, ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen boroom xam-xam yi su fekkee yéen xamu leen te bëgg a xam, laaj leen boroom xam-xam yi. Moo tax yonent bi ne fasalu, laaj leen, yarhamukumullah, ngir Yàlla mën leen yërëm. Laaj leen, Yàlla yërëm leen. Am na beneen hadis bu mu ne al ilmu xazain wa miftaahuha sual. Moom mu ne xam-xam magasin la, waaye nag magasin bi caabi bi koy tijji mooy laajte. Kon laajte leen, fasalu, laajte leen, yarhamukumullah, Yàlla yërëm leen. Moo tax fii mu ne wa yas'alal ulama, laajal borom xam-xam bi. Nit nag dana am xam-xam te du ragal Yàlla. Ñu bàyyi ci xel, nit ragal Yàlla ak am xam-xam bokkul. Waaye nag charte yi mooy nit ki lu mu mën a mel, su fekkee am na xam-xam, booy laaj rek laaj ko, ngir lan? Mu teg la ci xam-xam. Moo tax suñu maam sa Seydil Haaji Maalik dafa ne wanzuri li maana xawli wala lil xaa'ili wal xaqu mahbulun wala min jaahili. Mu ni nit suy wax, donte daa màndi sax, mu ni bul xool jëmm ja, xoola li muy wax lan la. Jëmm ji bu mu la intéressé, xoola li muy wax lan la. Mu ni ndax wal xaqu, dëgg, mahbul, lu ñuy nangu la, wala min jaahilin, donte sax dafa jóge ci ki nga xam ne dafa réer wala kàccoor wala mandikat bi wala keneen wala keneen. Su waxee dëgg, dinañ xam ni carrément kii kat wax na dëgg. Moo tax wa yas'alal ulama, laajal borom xam-xam bi. Borom xam-xam bi nekk nu mu mën a mel, su fekkente ni jikkoom baaxul wala su fekkente ni jubul wala ak nu mu mën a mel, waaye am na xam-xam, loo xamul demal nga laaj ko. Waaye bu ko roy de, bu ko roy. Moom la suñu mag ñi boo leen musaana tàggu ni damay jànge Arabie Saoudi wala Caire wala feneen, dañ leen naan jëlal xam-xam te bul jël jikko, ndax boo royee rek boo ñëwee fii yaag mag ñi fi nekk du ngeen mën a nekk. Moo waral suñu mbokk yi ñoom ni ñuy dalee ci kaw mag ñi, mu mel ni mag ñi seeni noon lañu. Déedéet, ndax ñoom fi ñu rootee la, dañoo root ñëw jël fa ay jikko yoo xamante ni bokkut ak jikko yi. Ñu jàppee ne ñii ay bokkalekat la ñu, fekk ñii duñu ay bokkalekat. Ñii ñoo ngi ci sunna bu leer nañ, ñoo ngi ci sunna ak farata gu leer nañ. Waaye nag bokkul, bokkul. Ñoom dañoo nekk naar yu ñuul, naar yu ñuul ni tubaab yi ñuul yi nekkee ci biir Sénégal, naar yu ñuul yi noonu lañ nekkee ci biir Sénégal. Jàpp nañ ñoom lu ñu deful rek baaxul, li ñu def rek moo baax, lu keneen def baaxul. Loolu nag baaxul nag. Wa yasalal ulama, laajal borom xam-xam. Waaye boo demee bay roy, wa yahtadi, na ngay roy, bil mutabiina, ci ki nga xam dafa topp li sunnatin Muhammadin, ngir ñeel sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ku mel ni Seex Seydil Haaji Malick nga roy ko, wala nga xool ki mel ni Seex Ahmadu Bamba nga roy ko, wala nga xool ki mel ni Cheikh Abdoulaye Niass nga roy ko, wala nga xool ki mel ni Cheikh al Ibrahima Niass nga roy ko, wala nga xool ki mel ni Limaamu Laay nga roy ko, wala Cheikh Sadi Abi, wala Bou Kounta Ndiassane ak i suñu mag ñu baax ñooñu, nga xool ñu mel noo ñooñu nga roy leen. Bu dee jigéen la, Mame Fa Wade Wele moo ngi fi, Soxna Jaara moo ngi fi, Soxna Asu Jànk moo ngi fi, ak ñeneen ñeneen. Nga xool jigéen ju baax ñooñu nga roy leen. Hadijatu moo ngi fi, Aïcha moo ngi fi, nga xool ñooñu nga roy leen, bil mutabiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dañuy laajte ba léegi ñooñu ñooy ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xamante ni yadulluuna, dañ lay tegtal, di la digal ala taatillahi, ngir nga topp Yàlla. Mooy ñi nga xamante ni dañ lay digal saa su ne ngay jaamu Yàlla, di la digal saa su ne ngay topp Yàlla, di la naan defal lii, boo jaamoo Yàlla di nga am lii, boo jaamu Yàlla dina am lii. Ñoom sax dina lay tegal ay ngëneel yu bari yoo xamante ne ngir lan? Nga gën a sawar ci wàllu jaamu Yàlla. Maa ngi fàttali man mi bi ñuy jàng, sama maam Ma dem ba ci biir bëgg a bàyyi jàng bi. Mu ni ma pourtant de xadis bi ngay jàng nii ba ca kanam moo ko gën a neex. Ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Mu ni te gis nga li nga jàpp nii ak lii bokkul. Mu ni ma lii boo ci amoon 100 000 francs, boo jàngee ba pare da ngay am ay millions. Ngir lan? Dañ lay xiirtal ngir nga bëgg la ngay def. Même donte sax ay millions amu fa, waaye dañ lay koy xiirtal ngir nga gën a bëgg li ngay def. Dañ lay xamal ni que boo góorgóorloo tuuti rek, li ngay def nii mën nga si am lu ne. Li ngay def nii mën nga si am lu ne. Ndax booy liggéeyal nit, da ngay dem ba benn âge, ñu ne léegi fi mu toll nii kat mënatoo, da ngay jëm retraite règle après. Te jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla amul noppalu, amul retraite. Da ngay gis koo xamante ni bàyyi na la muy def 30 ans, waaye xam-xam bi moo koy jariñ après. Kon loolu yëpp jàngale la rek ci allazina yadulluna ala taatillah. Ousseynou miy jàng, soo bëggee moom mu gën a sawar ci njàng bi, da nga koy dig loo xamante ni ci ginnaaw njàng ba moom da ciy gis intérêt, gis ci boppam, gis ci njariñ lu bari, mooy tax moom li mu nekk mu gën ko fonk. Waaye boo ko waxee loo xamante ni léegi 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 nii la, moom bëtam ci loolu rek lay tege pour moom mu yàq ci njàngam dafa yomb. Moo tax léegi xale yi léegi amatuñu xam-xam, amatuñu xam-xam, ndax alal la ñu dugal seen nopp ba koy jàng. Li ngay njëkk a calcul mooy dama war a tekki, dama war a tekki. Jarul yàkkamti, waaw, jarul yàkkamti. Nit ku si nekk lu jot rek Yàlla dana la ko jox. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaharraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Lu jot rek dafay yomb. Jàngal rek, boo amee xam-xam doo ñàkk dara. Xam-xam nag, bépp xam-xam baax na. Xam-xam moom, ginnaaw xam-xam am-am, ginnaaw xam-xam am-am. Boo amul xam-xam, pour nga am am-am du yomb, ndax doo xam. Kon allazina, ñi nga xam ne yaddulun, dañuy tegtale ala taatillahi, ci topp Yàlla. Ñi nga xam dañoo roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam dañ lay digal ngay topp Yàlla. Boo xoolee Serigne Touba, téeréem yi boo ko jàngee da lay xiirtal ci jaamu Yàlla. C'est Seydil Hadj Malick da lay xiirtal jaamu Yàlla. C'est Sadi Abi noonu, Bou Kounta Ndiassane noonu, Baye Niass noonu, keneen noonu, keneen noonu. Seen téere yi boo koy liir dañ lay gën a xiirtal ci wàllu jaamu Yàlla, dañ lay gën a xiirtal ngir ngay gën a bëgg Yàlla. Kon ala taat la, ci topp Yàlla. Wa yuhaziruuna, ñu lay wottu ndikoloo, ñu lay moytu ndikoloo man itibaa seytaane, ngir nga topp seytaane. Ñu leen naan moytu lii, boo defee lii seytaan da lay duma, seytaan da lay daan, daan na diw, daan na diw. Te Yàlla wax nañu ni alla taabudu seytaane innahu lakum aduwwun mubin. Mu ne bu leen topp yoonu seytaan, ndax seytaan moom mooy noon bu gën a mag. Waaw. Kon ñooñu dañ lay tere, dañ lay naan bul topp yoon bii. Gis nga càll bii, bis boo ci jaaree rek sànku. Loolu yëpp bokk na ci yow mi nga xamante ni, ngeen baal ma, yow mi nga xam da ngeen naan sàngara, ñun la moytul baar bi, moytul baar bi. Yow mi sàcc, ñun la moytul alal jàmbur, bu ko laal, ndax Yàlla mu ne ashaariqu wa shaariqatu faxtawu aydihuma jasaan bima kasaba nakala. Léegi genre yooyu lañ lay xëpp ngir lan? Nga bañ ko def, ndax a seytaanu yaidukumul fahra. Seytaan li muy préparé doomu aadama mooy ñàkk. Ñàkk mooy doomu aadama bañ a am dara ci diggante moom ak boromam, ngir bu ëllëgee ñoom ñaar ñu ànd dem safara. Yàlla na si Yàlla musal. Mu ne wala yarda, bu mu gërëm li nafsi, ñel boppam. Nit warul gërëm boppam, nit warul kontaan loo boppam. Kontaan loo boppam mooy lan? Di naan diw sàngam day maa ko nangam, diw sàngam ni man kay, ngay tagg sa bopp, di tagg sa bopp. Moom la arab naan ana ana laysa huwa. Képp kuy naan mana mana, du moom. Waaw, du moom. Da ngay bàyyi ba ñëpp joxañ la ni yow la. Te bu la ñëpp joxoñee ni yow la, Warul tax yow tamit nga delluwaat baaraam bi ci yow ne mana. Waaw, buñ la joxoon ne yow la, wàccel sa bopp rek. Man tawaddaa rafaaha Allah. Te inna tawaddua min xisaali mutaqi wa bihi tahiyun yartaxi ilal maali. Kon wala yarda, bu mu gërëm, li nafsi, ñel boppam, maa comme ña nga xamante ne radiyahu, gërëmoon nañu seen bopp, al muflisuuna, ñu mujjee doon way perte. Ndax bis boo gisee sa mbaax da ngay naagu, te bis boo naagoo da ngay daagu, te bis boo daagoo ñu romb la. Nit bu demee bay gërëm boppam rek dafay cet, dafay cetu boppam. Te nit bu cetoo boppam, doomu aadama mënu koo dindi. Nit bu cetu boppam moo gën a bon. Gis nga cetu bi nga cetu sa bopp, nit mënu koo faj. Pour nit faj ko dana jafe lool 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 lool, dana jafe lool. Am na nag lu ci borom xam-xam yi wax, nit gi nga xam dafa catu boppam, moom moo mun a fajaat boppam. Wa joxe nañ ci nag ay tegtal, xam naa mbirum télé la moo tax. Ñu ne ñooñu allazina ñooy ñi nga xamante ne daa at sànkoon nañu amaaruhum seeni dund fii xayri taat laay, lu dul topp Yàlla. Soo xoolee ñi nga xamante ne ñoom topp ñu Yàlla ci benn boor, ñooñu tout le temps ñoom dañuy gërëm seen bopp, di tagg seen bopp, di tagg seen bopp, te nit waroo tagg sa bopp. Mooy baatu wala yarda li nafsi ma radiyahu muflisuuna. Nit warul tagg boppam. Foo fekk kuy naan mana maa def lii, maa def nii, maa def nii, maa def nii, maa def nii, kooku du moom. Kooku boo koy booy wut nit bu ko wut. Képp ku tagg boppam, booy jàpp nit bàyyi ko, xamal ni kii du moom. Bis bu ngeen sëkkee rek nga xam ni kii du waaja. Ana ana lay sa xuwa. Kii naan mana mana du moom, te balaa nga xam ne du moom ngeen sëkk dara. Bu ngeen sëkkee dara di nga xam ne du moom. Waaw, di nga xam ne du moom. Ndax fi mu leen mujjee moo dul baax. Xam nga fan la leen mujjee? Nga sànq sa dund yow. Allazina mooy ñi nga xam ne daa at sànkoon nañu amarum seen dund, te day bëgg yow nga jaar foofu. Yoon bu dul topp Yàlla taala aji kawe. Mu ne ñooñu ne fa yaa xasratuhum, yéemu naag seeni perte, yéemu naag seen perte. Waaw, ñooñu ñan la? Mu ne wayu tuulal bukaa, ak seen yàgg joy ya. Alam nuhlikul awwalin summa nutbi'uhum axirin kazalika nafalu bil mujrimin waylun yawma izin lil mukazzibin. Waaw. Kon wayatulal bukaa ak seen yàgg jooy ya kañ? Yawmal qiyaamati, bisum penc. Wax naa ko fii keroog, ma salakakum fi sahara xaalu lam naku minal musallin walam naku nut'imu miskin wa kunna nahudu ma'al haidin wa kunna nukazibu bi yawmi din hatta atana yahin fama tanfa'uhum shafa'atun shafi'in fama lahum an tazkiratun mu'ridin. Yàlla ne ka annahum humurul mustanfara. Waaw, kon nag waaye tulal bukaa bukaihim yawmal qiyamati mooy ñi nga xamante ni seen jooy yi day tar lool ëllëg yawmal qiyama, seen jooy yi dafay yàgg lool. Ñoom ñu naan yaa laytanii kuntu turaban, ak neexoon Yàlla delloo ñu rek ñu nekk suuf. Yaa laytanii kuntu turaban. Mu ni nekk nasalullaha, ñoo ngi ñaan Yàlla, ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu, tudd nañ sellu borom bi, an yuwaffiqana, ngir mu dëppale ñu, li ittibaai sunnati, ngir ñu topp sunna. Tuulal bu kay ak seen yàgg jooyee yawmal qiyaamati, bisum penc. Waaw, mu ni nasalullah, ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu, tudd nañ selluk borom bi, ñoo ngi ñaan selluk suñu borom bi, an yuwaffiqana, ngir mu dëppale ñu, ngir mu dëppale ñu. Lum ñuy dëppale? Li ittibaai sunnatin, ngir ñu topp sunna nabiyuna, suñu yonent, wa shafi'ana, ka nga xamante ne mooy ramukaay jaam yëpp, Wa sayyidina, ki nga xam te mooy suñu sang ñun ñëpp. Kooku kan la? Muhammadin, Muhammad, sallallahu, Yàlla ko Yàlla doon xewal, alayhi, ci moom, wa sallama, tamu muccal ko. Moom la suñu maam ci Seydi Haaj Maalik de naan ni lahal alamat xaalu inna azama istamali sunnati min jumlati al umami. Kon Yàlla na Yàlla may ñu nekk dëgg-dëgg julit, waaye ñu nekk ñoo xam ne njabootu Seydina Muhammad lañu. Yàlla dafa ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñuy Yàlla def dëgg-dëgg sopp Seydina Muhammad. Xam naa suñu leçon tey fii la yem. Beneen bi di ñëw dañuy jàngale ci wàllu laab. Ñu doog a dugg nag ci wàllu laab. Li ma leen waxoon rek, awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasdiqu imanihi summa maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi, moo ngi doog a jeex. Waaw, farda aynihi, li ñu jàngale fii yëpp ñoo ngi départ ci awwalu ma yajibu ba summa maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi. Loolu lañ doon jàngale suñu darsu yi passé yi yëpp. Waaye beneen bii di ñëw ka ahkaami salaati, atte julli, wa tahaarati wa siyaami, moom la ñuy ñëwaat. Te xam naa ni li bu jëkkee sax moom mooy wàllu laab. Dafa ñëw ci wàllu laab ba noppi doog a ñëw ne ci wàllu julli. Bi mu ñëwee ci wàllu julli nag fa la téere bi jeexee, tabaarakallah. Waaye wàllu siyaam, wàllu koor ba léegi ànd ko, waaye téere yeneen téere ànd nañ ko, lu mel ne asmaa yu muhaddimatul izziya, Ibnu Asir, Risala, Misbah, ba ci Halil lawal ak saani, lépp ànd nañ ko. Insha allahu rabbi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu delluwaat tamit fa tabarakallah di tàgguwaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp a xaq, di baalu ñëpp a xaq tabarakallah. Mboolem kuy déglu émission bi rek, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waa rawat na waa Kifne TV, tabarakallah, télé baa ngi nii. Képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci sponsor yi, tabarakallah, boo ñu contacter rek dinañ la wax fi nga war a jaar, wala bokk ñu jox leen numéro Seydil Moustapha, incha allah rabbi. Su ko defee ngeen woote. Ma mbir maa ngi nii, mbiru ñëpp la, mbir ñëpp la. Télé Kifne TV, tabarakallah, télé askan bi la, tabarakallah. Képp koo xamante ni yittewoo nga ci dara rek, boo ñu wooyee rek dinañ la jox numéro téléphone yi nga xamante ni boo ci wootee rek di nga jot ki nga xamante moom mooy kilifa kër gi, wax la programme kër gi ni muy tëddee, ak ngeen waxtaan ba li ngeen ci d'accord ngeen doxalee ko noonu. Tabaarakallah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mboolem ku nekk ci biir Sénégal rek, ñoo ngi leen ñaanal jàmm, suturo, xéewal, barke bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam. Waaye yal na Yàlla def dëgg dëgg julit, Yàlla def ñu dëgg dëgg taalibe, allazina yastamiuna qawla fa yattabiuna ahsanahu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba beneen émission, incha allah rabbi.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.